Émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM, xew-xew jamono lay doon, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, mboolem actualité wala xew-xew ci jamono, Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen, di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññi, mu andi leen ko, tegal leen ko. Képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono, bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM, mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52, 76 024 04 52. Kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, bu ko kenn tardé.
Mbokk yi, déglu leen xew-xew lii la andeeti de. Dafa am koo xam ne dañoo wax ne jaan dafa génn ci biiram matt ko. Hee, ku mas a dégg lii, wante nag déggin la laaj ndax waxeen la kat. Ndaw sii dafa sàggan lool ba ñu ëmbal ko. Bi ñu ko ëmbalee ñaari doom, mu nekk feek ñoom ba ñu bëgg a dëgër, am ku ko yërëm, takk ko, yor ko ca këram. Na mu mujje nag ak fa mu mujj doy na waar lool. Bu ngeen ko bëggee xam, déglu leen xew-xew ak Baye Cheikh Gaye Ridial. Sëñ Xaadim Njaay ci machine bi, bismillah, nañu déglu.
Waaw jëwriñ de, mbir mi moom yaa ko seere, dañ lay laaj nan la action bi demee.
Waa xew-xewu jamono dafa musa am lu ma fekke ci xew-xewu jamono. Dafa am benn bis ma dem ci benn dëkk, yam fa ci lu fa xew loo xam ne si ne Yàlla dama caa fekk ma teewe ko, moom lu ma teewe woon la. Léegi dafa amoon genn góor goo xam ne si ne góor gu Yàlla may teraanga la, taarkàlla, mu am wërsëg lool, am diine itam nag, bëgg lu baax, bëgg lu rafet itam nag. Ba tax na mu gis jigéen joo xam ne si ne xaj na loxoom jotewut ginnaaw, waaye xaj na daal xam naa ne moroomam mane na ko ci kaw ay xel xalaat wala góor wala yu demee noonu, ba miinal ko boppam, ba séq ak moom daal ay caaxaan, ba nga xam ne si ne léegi am nan ñaari doom yoo xam ne si daanaka dañ leen xaw a nef. Léegi nag bi ñu amee loolu, léegi góor gi bi mu demee ba toll situation bu la góor goom daal di dem, daal di bàyyi loola. Ndaw sa nekk ci souffrance, góor gi nga xam ne seen Yàlla may na ko teraanga, may ko wërsëg, gis loolu ci dëkk bi te am ci solution. Solution am nag du woon leen lu dul dem xam ne kii ndaw la te ñaari doom yi daanaka da leen a nef, tey toll na ci sëy, te xaj na ñàkkoon a man loxo moo ko yóbbee. Mu daal di wëlbatiku dem takk ko ci faratas Yàlla ak sunna su Muhammad, ut ay seere yu mag a mag nag. Xele yooyu boobu fekk na ñu nefoon ñoom xamuñu dara. Góor gi leen yor lañ jàpp ne mooy seen baay ak mère bi nga xam ne si ne moom moo leen jur, indi leen ci kër ga. Góor gi yor leen nag ci teraangaam, ci wërsëgam, di leen defal lu war a am mu leen koy defal. Bañ màgg nag, amaan na ci sax moom beneen doom ak beneenaat bu ndawaat bu ndaw a ndaw a ndaw, waaye daal moom ñoom ñaari gone yooyu la jur. Waaye nag loolu lépp mu yor ko ci sutura te kenn xamu ko. Léegi nag mu ñu daal di dem ba nga xam ne xale yi doon na ay wax sa mbaxambaane. Léegi nag seen yaay, seen papa daal di takkaat beneen jabar. Bi mu takkaatee beneen jabar nag, léegi kooko doon gone lool, comme jigéen ñi li leen Yàlla bind rek, ñu ci bari mënuñu wujje. Kooko daal di ñëw nag, daal di ne moom li mu bëgg daal mooy maanaam gone yi seen papa kii mu takk seen moroomum doomam la, kii mu takk du kalaasam. Léegi mu dem dugg ci kii di ca mer ba doom yi di ko ci xeexle, ñaari doom yooyu nga xam ne si ne ñoom doom yu mag yu jëmm lan. Biñ ko ciy xeexle, di ko xeexle, di ko xeexle, seen papa awartise leen: lii du lu ngeen war a lijjanti, seen yoon néew ci. Seen yaay li mu war a am lépp maa ngi ko koy defal, ñàkkut dara, lu war a am néegam am na néegam. Man lislaam may na ba ñeenti jabar.
Dëgg la.
Léegi nag kon man kon bii jabar bii ma takk te takk ngir sama bakkan, nga takk ngir sama diine, seen yoon néew ci, téye leen seen bopp.
Tamit dëgg.
Waaye gone yi dëgër bopp rek di topp seen yaay, topp si ndigal yi seen yaay yooyu, ba benn bis góor gi jëndal soxna si seet bi matérielu néeg. Bi mu ko jëndalee ay lal ak yooyu, xale yi bàyyi ba seen papa dem, ñu dem taal néeg ba. Ñoom ñaari xale yu góor yi, bi ñu taalee néeg ba nag léegi, daal di kii seet ba daal di daw. Bi mu dawee daal di yàq xalaat ne xale yi dañ koo bëgg a rey.
Dëgg la.
Bi seen papa yégee loolu moom daal di wàññi ko ñëw. Bi mu ñëwee yem ci loolu, daal di dem police, daal di convocation, daal di woo borom dëkk ba, woo paa yi nga xam ne ñoo fekk ñoo maase woon ak moom, woo gone yi, woo seen yaay.
Ca Pencoo ko.
Ñoom ñëpp ñu bokk toog. Waaw, police. Bi ñu eggee mu ne leen léegi leen rek laay def seere, di ci def di wut ay témoins yu baax a baax a baax, di def avertissement, ndax gone yi sama seet bee ma takk ba jëndaloon ko ay matériel néeg, taal nan néegam, matériel ba fa nekkoon bépp yàqu na.
Police.
Waaye loolu man maa ko jëndaloon, te lewoon na ma domm, te mën naa koo muñ ndax ñi ma ko teg ay gone yi neen leen te maa leen yar ban màgg. Kon jéggal naa ko gone yi, loolu moom topp ma leen ci dara. Na ma defoon ban am loolee mën naa ko defaat ba sama soxna amaat loolu. Waaye nag yéen témoins yi ma wootee di borom dëkk bi ñi ma kii damay wax dama koy utal ay seere. Ñii xele yi, ñaari xele yi ma teg lii, baal naa leen loola, waaye damaa bëgg nag bis ni ki tey Ñu daal di may abal luy sama kër. Seen yaay jii ak yéen ñii ngeen wax leen kan mooy seen baay, ñu dem ñibbi seen kër baay. Ndax man kat dama leen yoroon ci kaw worma ak sutura ak bëgg a dimbale seen ndey. Waaye nag xaw ma ne woon bu màggee moom nii lañ may fayee. Comme lii lañ ma fayee nag, la ma doon dundaale lépp ci seen biir. Te soreegun. Jéggal naa leen lan ma tooñe ko su néew, ndax maa leen yar ban màgg ban toll nii. Waaye nan ma abal sama kër te dem seen yaay ji wax leen kan mooy seen baay, ak yéen ñii ngeen xam ne fekke ngeen ni seen baay seen yaay duggi woon samay loxo. Nan ngeen wax leen kan mooy seen baay, ñu dem xañ ci seen baay abal ma luy sama kër bis ni ki tey. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne xew na ci jamono, moo tax xew-xewi jamono doy na waar.
Doy na waar.
Kon Yàlla nu Yàlla boole suturaal rek.
Amiin, jërëjëf, yow def naa leer na.
Waaw.
Xew-xewu jamono boobu moom mosu fi am.
Dama ne noo ko déggandoo, lii mooy àdduna. Yàlla dina dendale ba mu saf sa sapp de, waaye lu waa ji moom ngay góob. Keñaan foo ko fekk day soppaliku jaan, génn jàkkaarloog borom ne ko cëppit. Sëñ Xadim Njaay, li nga technique am na solo lool. Lu waay def boppam, lu waay def boppam.
Émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM, xew-xew jamono lay doon, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, mboolem actualité wala xew-xew ci jamono, Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen, di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññ, mu andi leen ko, tegal leen ko. Képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono, bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM, mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52, 76 024 04 52. Kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, bu ko kenn tardé.